Ngir boo dëddoo ñu mën koo seede. Wutee ngi ni si ñaari kër yee. Suuf si ngay sangoo moom ngay njaganoo su tawee yaay. Gàncax gi sax sa kaw te doo mën a jóg. Nga xam ne Yàlla mooy borom jaam ñee. Guddee na kon waaye jëf du suuloo. Ku mësa ñam dundu yaay booyee ñam nga dee. Ndongo Lo guddee na ndeysaan. Jam jàll mi si jaaji lay jooy. Ey maa samba nene faal wooy waa janga Tuuba yi nelaw. Ndeke laawu dana xëy ba sikkale ñoo. Ñu ñu yaakaar ne ñu ne ñoo fi nee rama. Su jëf ji baaxee bul ndamoo. Waaye su ñaawee tuddi ko. Man de gis naa yoon yoon di tëdd. Gis ngeen yoon yoon ump leen te ñu yeew loxo yeew tànk yi. Ma xam ne ki def lii moo nu mën, giñ naa ki sabab lii moo nu moom. Ndaw lu muy neex neex dina jeex, kattan loo ko am am xëy bala. Fàtte ko teg ko fii, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Yàlla moo nu moom. Wuy Ndongo guddee na ndeysaan. Wonaa la yow Rama doo ñaaw, doo ñaaw, doo ñaawee. Wonaa la doo ñaaw bere fiya, yow doo ñaaw, doo ñaawee. Korka yaa mbay mbay naaru mbisaan, waaw waaw doo ñaawee.
Waa mbokk yi, ñu ngi toog ak nag ki nga xam ne rek mooy Ñàmbe. Ñàmbe rek, Ñàmbe nag ku ko xam rek xam ko ak ki nga xamante ne rek mooy dem si Yàlla Ndongo Lo. Yaakaar naa bariwul sax wëy yi nga xam ne wëy na ko te tudd ci ki nga xamante ne rek mooy Ñàmbe. Ñàmbe, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay. Di nuyu waa Infos Rewmi yëpp. Di leen sant ci seen teewaay ci bis bi nii. Voilà.
Ayca Ñàmbe, li ma la bëgg a laaj rek mooy ku ne xamoon na sa relation tey ak Ndongo Lo. Tey lan nga ñu mën a wax tuuti ci li nga dund ak moom, seen relation?
Waaw, Ndongo Lo nag, Yàlla moo defoon su ma ànd ak moom. Yàlla moo defoon mu bëggal ma boppam. Mu bëggante sax laay wax. Ndax nu ma bëggee woon rek bëgg naa lu ko raw. Parce que nit la woon boo xam ne sunu borom moo ñu boole woon, ñu bokk dëkk Pikine. Xamante wuñu woon. Mais après par la suite bi ñu xamante, Yàlla mel ni daf ñu doon xaar pour ñu xamante, Yàlla boole suñu wërsëg man ak moom. Ak sama frère Momar Gueye. Yàlla na leen suñu borom xare àjjana.
Ndax Ndongo du woon ndongo Sénégal rek, ndongo àddina bi yëpp la woon.
Dëgg la.
Ah, defe naa ne nag dañuy sant Yàlla rek, jublu ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ah, di santaat Yàlla comme Yàlla may nañu at mu nekk ñu koy def ba mu fi jógee ba tey. Yàlla mayaat ñu ñu fekkewaat ko, ñëw di ko defaat. Loolu dañuy gën a sant Yàlla borom bi rek, di ñaan Yàlla kaamil yi ñu koy wàcceel ak ñaan yi ñu koy ñaanal. Yàlla eggale ko ci bàmmeelam. Mu ëmbaale ko ak jullit yépp. Sunu wax daal defe naa ni loolu rek la ci. Ñaanal ko ndax luñ ci waroon wax ci affaire Ndongo waxoon nañ ko démb. Wax ko bërki démb. Te bu ñu ci toppee di wax. Te moom soxlootul wax. Soxlootul dara lu dul ku ko ñaanal.
Dëgg la.
Ku ñaan yi ñu ñaan Yàlla borom bi mu yeggale ko ci ñaan yi. Ñaan yi ñu koy ñaanal mu yegg ci moom.
Dëgg la.
Defe naa moom loolu rek la soxla.
Waaw, sama relation Ndongo Lo, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suñuy waajur aussi, gërëm ñi fi toog ñëpp. Jiital si nuyoo bi suñu yaay Dieynaba Fall. Teg si grand Ablaye Seye. Teg si waa kër gi yëpp, ñoom Ibba ñëpp. Nga xam ne fii moom suñu kër la ah. Fii ni ñu téye Ndongo Lo la ñu téye. Ko maa ngi koy wax Njàmme léegi ni ko guddi gi nii xamanteeg waa kër gi boobu suñu bët xonq na.
Dëgg la.
Mais keroog bi ñu ñëwee la ñu accueillir, uuf ñu ba léegi. Mosuñu teggi seen tànk.
Dëgg la.
Vraiment di sant waa kër gi, di leen gërëm. Parce que nag lu mu neex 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 aussi nañ gërëm waa kër gi. Ndax bis bi saa yu ñëwee rek suñu xel dem ci kër gi.
Dëgg la ndeysaan.
Waaw, di ñaanal mère Dieynaba, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal ak njabootam, jiital si grand Ablaye Seye. Mi nga xam ne aussi fu nekk fekk nañu fi, bul yaakaar ni si kër gi day ñëw ba suñuy kër di ñu seet si, mi ngi nii toog. Waaw, man bi mu gënee sama kër ak léegi yàggul.
Dëgg la.
Waaw, jox ñu confiance. Bu amee lu muy def lu woo ñu dugal ñu ci. Xaalis a gën a am solo. Te dañ koy seq ma ak moom. Ma di ko téye sama kër ba mu ñëw fëgg ma, laaj ma ko, ma yëkkati ko jox ko ko mu dem. Kon moom ba la ñuy wax si Ndongo, si moom la ñuy njëkk a wax.
Dëgg la.
Di gërëm Njàmme, di gërëm Jili. Di gërëm ñi fi toog ñëpp nag. Di ñaanal yaayu Ndongo, di ñaanal papaam, di ñaanal Ndongo fan tëdd. Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana.
Waa jàkkaarloo bi tey di bis bi tey di bisu Ndongo Lo, koo xamante ni moom Kooku wax ci moom sax du doy. Lu waay wax rek am na lu des. Waaw, doonoon nag waaw koo xamante ni kenn la ci man. Man moom laa xam. Waaw, kon loolu dama ciy kontaan lool tey bu ma amee occasion ñu may poser question ci moom wala ma war a wax ci moom. Loolu dama ci ànd ak mbégte. Waaw, ci bisam bii nga xamante ni bis na tey la génnoon àdduna, mu def 16 ans ci suuf. Kon loolu da nga koy rafetlu lool.
Alors lan nga ñu mën a wax rek tuuti ci li nga dund ak moom?
Waaw, Ndongo Lo moom li ma dund ak moom muy ay années yu gàtt. Naa ni dafa mel ni ay 100 ans.
Dëgg la.
Parce que dund nañ dund boo xam ni tey dund bu dund xarit, dund bu ñu ku bokk ndey ak baay, dund doomu ndey. Noo ko mën a natt ci lu baax rek. Dund nañ ko man ak moom quoi. Voilà.
Waaw, Ndongo nag sama relation moom li nu boole mooy li ko booleeg Jiili, boole koog Njàmme, boole koog ñëpp. Muy Pikinois la ñu nekk Pikinois. Aussi mu dooree si sunu kanam. Parce que koo xam ni ba muy woy ay simbu di way ay mbappat, yaa ak moom la. Ba Yàlla def mu dégg daali. Te taxul mu teggi tànkam. Kon loolu li ko booleeg ay xaritam moo ko booleeg man. Ñoo bokkoon Pikine. Dëkk fa, yaru fa. Ñu ko daan fekk si simbu yi, daan ko fekk si mbappat yi. Daan ko fekk bi mu génnee singalam. Fu mu nekk ñu fekk ko fa. Muy ànd ak ñoom Jili, ñoom Yelli Cuun. Bokk ak ñoom dëkk see Daabo. Ñu di leen fa fekk. Ànd dund lu ne. Waaw, mu metti ñoom it ñu dar ko. Ba Yàlla def tey li muy def. Li ko xamaleeg nii moo ko xamaleeg man rek.
Dëgg la.
Pour gàttal.
Pour li ñu li Yàlla defoon ci moom, mu defal ko ko ci àllaaxira. Loolu rek lañ koy ñaanal. Sant Yàlla daal, jublu ci yonent bi. Sant samay xarit yi fi nekk di Alaaji Masek Wadd, Alaaji Ibrahima Sène ak Adja Loro ak yeneen njaboot gi fi nekk. Ak ñi fi nekkoon ci suba, ñoom ñëpp ma di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Di ñaanal quartier bi tamit. Ndax bu ñu nee Ndongo Lo biig laa ko wax rek, ñëpp ni ma yow waroon nga ñu ko wax, waroon nga ñu teel a wax. Waaye nag léegi daal lu ma ci war a wax daal amatuma ko. Ndax li ma ci waroon wax yëpp wax naa ko ci. Sama wax yëpp daal gudd ak gàtt mooy ñaanal ko. Yal na ko Yàlla yërëm. Yal na ko Yàlla jéggal. Këram yal nay àjjana. Di leen nuyu yéen tam, di leen gërëm, di leen sant. Di sant ñi koy ñaanal ñëpp. Ñaan gi yal nañ ko Yàlla boole. Salaam, ngeen baal ma àq. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Waaw, may ñu rek ñu am yenn laaj yuñ la laaj rek yaay. Bu ñu xoolee Ndongo, diggante bi mu fi jógee ak léegi mi ngi tollu ren ci 16 at. Diggante boobu ak léegi nan nga dundee absence Ndongo?
Waaw, ni ma ko dundee, xanaa mu wéetal ñu rek. Ndaxte xam nga boo amee ku baax, tabaarkàlla macha Allah, fa tabaarakàlla, mbiram yëpp mat, mbiram yëpp baax, mu yaru yem fi mu war a yem. Bi mu duggee sama kër musul génn sama kër ba bi mu dee. Loolu rek day wone misaalu Ndongo ni mu mel. Ndaxte mënoon na toog fii benn at, 2 at rek, wala 3 at rek mu dem. Mais fi mu nekkoon fii la ko dee fekk. Loolu rek day wone rek baaxu Ndongo ak bëgg ni li mu bëggee nit, ak ni mu xamee kilifa, ak ni mu xamee moromam. Moom xam na kilifa, xam na moromam, xam na fi muy teg tànkam, xam na li muy wax. Kon nag loolu rek ñun dañ koy jooy rek. Dañ koy jooy rek ba ban koy fekki te di ko ñaanal.
Génne àdduna ak léegi mën nañu 2005 ak léegi mu ngi toll ci li nga xam ne mooy 16 at, maanaam 16 ans. Jili, bés bi saa yu dellu see lan ngay yëg?
Waa, bis bi moom saa yu dégg bu dellu see li may yëg moom defe naa ni loolu de sama xol lay nekk direct, parce que xam naa ko ndax Ndongo doonoon ko doonoon na koo xamante ni à part sax li ma daan ànd ak moom ci aar bi, Ndongo doonoo bokk mu doon li ñuy wax diggante sang ak jaam. Sama nijaay jur ko, sama tante bi ñuy wax tànn Ndey Jang, mu naan yaay Ndey Jang yaay jàppale sama yaay, kooku moom ma jur, sama magu yaay la, ci moom laa yaru. Moom lay wax à chaque fois bu dee way ci mayaay bi, moom lay way yaay Ndey Jang. Ma doon nag frère am. Man Ndongo boo xoolee li gën a tax sax ma gëm aar bi moom ci la bokk. Parce que man auparavant j'étais élève, daan jàngee CEM Sud. Heure bu ma daan wàcc rek dama ko daan fekk atelier am. Mu naan ma yow doomu géwal nga, bu la gisee rek nga gàddu sa classeur bi, gàddu sa kii bi, te ay affaire yooyu. Te bu daan def ay programme yi daan am entre famille, bu may fecc wala ma daan ànd ak dem si Yàlla si maajoor ñi nga xamante ni kooku sama jarbaat la aussi. Ndongo danaan waaye yéen a war a ñëw dugg ci aar bi ak affaire yooyu noonu. Ma ne ko man damay jàng. Ba Yàlla ñuy def nag man jëkkuma feccal Ndongo Lo, may feccal Fallou Dieng ànd ceeg Papa Ndiaye Thiou. Ba un moment donné période boobu mi ngi ànd ak mi ngi def simb di ànd ak Papa Ngom, di ànd ak ñoom Ivian, ñoom Khadim Diagne ak ñoom ñu bëri ñi nga xamante ni Pikine la nekk.
Ah, ba par la suite bi muy def loolu, de temps en temps su ma ñëwee ci moom, mu naan gis may ànd ak Fallou Dieng. Ndongo boo xoolee man maa ko njëkk a sax gën a njëkk a génn ci télé bi. Mais dama daan wax naan ma maa ngi way ay simb de, waaye bu ma commencé way moom, yow moom sama mbokk nga, sama wet ngay nekk, dootoo feccale ti kenn, man ngay feccal. Te noonu lay demee. Te dinaa yëngal sànq damay dégg Lanjang di wax. Ndongo dafa amoon lu nekk ci moom loo xamante ne lu mu wax rek gis nañ ko. Loolu moom Yàlla moo ko defal loolu. Lu mu wax rek tey dañ koo gis, ndax la mu ay lu mu daan wax di ko café moo nekk tey. Waaw, maanaam ba ci même bis bi nga xamante ni dafa génn àdduna, li mu way ci morso ndaanaan bi naan ndaanaan su deewee foo coow li bëri, te boobu mi ngi dund. Kon Ndongo vraiment man li ma war a wax ci moom bëri na. Ba ci daan ànd ak nag sama doom nday Yelli Cuun aussi, ñu daan ànd daan feccal Ndongo Lo fépp partout dans le monde.
Tey lan rek nga ñu mën a fàttali tuuti rek ci dem si Yàlla Ndongo Lo, ci personnalité am?
Waaw, personnalité Ndongo Lo nag, foo ko natt weesu na ko. Mais nekkul woon nit bu rëy quoi. Mais amoon na personnalité, amoon na fulla ak fayda, te lu mu bëggoon dina ko jëli. Genre nit boobu la quoi, nitu défi la woon. Nit la boo xam ni tey par exemple boo doon wax qualité am doo fi jóge. Mais da ngay wax ay kii yu ndaw rek yoo xam ne moom lu mu mësoon a rêvé rek pour Yàlla defal ko ko, su jógee teg tànkam day mel ni dafay yomb si moom.
Xam naa ne daal nit ku baax la woon, nit ku bëgg yaayam, nit ku bëgg fameem, nit ku nangoo liggéey, nit ku nangoo sonn, te lu mu sonn jël di ko yóbbu Touba jox yaayam ak papaam. Du ci laal dërëm. Su ma génnee ak sama oto taal ko, mu dab ma ak sama oto daal di may gaynde waala jigéen ji man góor. Sama yaay tàmbali yuux, man koy Ndongo Lo, man taalibe laa, bàyyil di ma jëy Ndongo, bàyyil di ma jëy, taalibe laa, bàyyi ma ma dem sama yoon. Mu ne tëgg nañu biig de, mais am fi mu nekk nii oto baa nga ne gare, aw ma essence. Ma daal di dim dara jox ko, mu daal di continuer dem. Du tàggoog loolu, du tàggoog loolu. Ci baaxu Ndongo rek, ci woyefu Ndongo rek, ci bëgg nitam rek, ci fonk nitam rek. Loolu daal kenn mënu ko jeex. Baax daal moom boo ko see wax rek jeexal na àddina. Baax na daal ba dee, baax na ba dem, yal na ko Yàlla yërëm. Soo gisee ñu koy kóllëre gii ma am ak moom, ma di ko fas. Te yenn saa yi bu ñuy bëggee wàcce kaamil bi ak li may tukki yëpp nu mu baree, Yàlla dafay mel na daf may delloosiwaat ma fekk ko. Chaque fois bu ñu koy wàcceel kaamil dama koy seetlu, day fekk ma jóge voyage wala du ma dem voyage, ma def ko, wala ma ni suba laay dem, ma wàcce ko pare soo ko dem. Xoolal kóllëre googu. Bi mu dee mu ngi ma fekk màkk taxawaayu Arafat. Addina bi yëpp ñuy def taxawaayu Arafat ci addina bi yëpp, ñu ñaanal Ndongo Lo ca taxawaayu Arafat.
Ndeysaan.
Loolu baadoo la mun ko am.
Déedéet, déedéet.
Ndax te sama jëmm ju tuuti ji rek la taf woon. Toog ci man déggal ma comme maa ko jur. Yaay rek la may wax, yaay booy.
Wallaay.
Yaay rek.
Dëgg la.
Kon nag loolu rek day wone rek ni Ndongo ku baax la. Xale yi daal nañu roy ci moom. Li may wax daal mooy xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi nañu roy ci Ndongo. Lu ñu jàpp ñu téye ko mu dëgër te bañ ko foye. Loolu rek moo am solo.
Dëgg la.
Def lu baax rek moo am solo.
Dëgg la.
Loo fi def te defaloo lu baax, perte nga. Loo fi def te nanguwuloo liggéey, perte nga. Loo fi def te jubuloo, perte nga. Kon nag ñett yooyu rek su ma ko tënkee rek, dama koy dellusiwaat rek ci mbaax.
Kon mu mel ni yéen ñi nga xam ne rek yéen a doon ànd ak Ndongo mu jóge fi, taxul ba tey yéen a ngi ànd.
Waaw, ñoo ngi ànd parce que daf ni ko daan wax. Xam nga Ndongo daa nekkoon koo xam ni saari si la nit ñi ëppoon lu ñuy gis, mais man jàpp naa ni sax moom baatinam xamu ko. Parce que Ndongo da daan wax ni ñu sunu ànd bi nañ leen ko téye, ndax ànd bu Yàlla tax boobu ànd du jeex. Ndax jàpp leen te Yàlla tax, ma jàpp te Yàlla tax. Kon tey moo waral lii. 16 ans mi ngi si suuf si, 16 ans.
16 ans.
Chaque année danañ daje fii wàccel ko kaamil. Loo xam ni sax jàpp naa ni am na ñoo xam ni sax am na mbokk yu sët si ñoom te duñ leen ko defal. Kon tey moom ànd boobu mu waxoon ñu ànd te Yàlla tax. Kon ñun ñi ngi ànd te Yàlla tax. Aussi vraiment di gërëm xaritam yëpp.
Dëgg la.
Comme ni ko Ñàmme waxee, ku ne mënoon naa wàcc kaamil sa kër. Mais affaire bi fii la.
Dëgg la.
Waaw, bu bis bi jotee, xel yëpp fii lay new.
Dëgg la.
Waaw, parce que ku ne rek am nga imaam sa kër, am nga jànkatu Alxuraan bu la mën a wàccee kaamil. Mais bu affaire bi jotee dañuy wootante kër mère Dieynaba.
Dëgg la.
Te bu ñëwee dañuy fekk mu def lépp.
Ndeysaan.
Duñu indi fukki dërëm. Danañ ndekki, danañ añ, danañ def lépp. Te koy dem boo bañul mu jox la paas nga def ko sa poos yóbbaale. Na mu téye woon Ndongo daal la mu téye ba léegi.
Waa Ndongo, man bi ma bàyyee jàng, bokkoon na néeg di ko taaf ñu, parce que boobu dama daan toog bu guddi. Temps yooyu nekkul seen kër, mooy temps yi muy nekk des fois kër ñoom Yves Niang, des fois kër ñoom Khadim Diagne. Ba benn moment donné mu nekk suñu kër, ñuy ànd des fois di dem ay soirée sénégalaise, biddéew bi ak ay affaires yooyu noonu. Su ñëwee guddi gi, paa bi fajar gi par la force dañuy taxaw ci Day taxaw ci digg kër gi, dañ daan toog ba mu julli fajar ba pare, ñu yoxosu naa ko dugg suñu nekk fanaan. Ba benn jour mu jàpp ñu, ñuy tëb miir rek, ñu jàpp ñu. Daane nu yéen moom da ngeen a ñàkk jom, wax nu xam nga mbiru kër géwal rek. Après foofu nag lañ jëlee fugg ni dañuy dem luye ji néeg, ñu luye néeg i ko taaf. Depuis lors nag néeg boobu noonu nag man laa wax naa mën a xam ni fa la defee morceau maa la bëggee bi nga xamante ni moo ko lancé. Boobu noonu am àndalagul ak ñoom Ndiambe Gueye, àndagul ak ñoom kii nii.
Mooy bi mu defoon ak Papa Ndiaye Géwél.
Mu def ak Papa Ndiaye Géwél boobu man maa ngi ànd ak Fallou Dieng. Biñ koy yee fajar naan ko morceau bi mi ngi yëngal rajo yi yëpp, moom la ñuy teg. Boobu mi ngi tëdd. Barke Sëñ Fallou. Mu ne ma dégg nga li ma la doon wax de, yow moom bis na ka tey wax ma la Fallou Dieng, wax ma la Youssou Ndour sax, waaye yow tey fu ñuy dem ñooy ànd. Bu daan dem pour que nit ñi sax xam ko. Bu ñu duggee ci benn programme, dama daan woo Papa Ndiaye, ñu àndandoo dem ci programme bi. Bu ñu génnee, mooy temps yi ñuy doog a génnee jalgati, man ak Papa Ndiaye, bu ñu génnee ñëpp yuuxu, Ndongo doog a dugg si playback. Par la suite nag ci loolu ñu dem ba Yàlla def mu première soirée bi mu doon def fii Pikine tamit, ni mu demee ñëpp xam nañ ko. Vraiment mu doonoon koo xamante ni c'était un battant boo xam ne dafa yàgg bëgg Pikine, gëm Pikine, loo wax mu ni Pikine. Boo gisee tey même jeune génération bi nga xamante ni ñu ngi Pikine sax, ñëpp koo ci déglu rek am na benn touche Ndongo Lo bu nekk ci yow, parce que moo leen may fit boobu. Boo xoolee ñoom moo leen may fitu way ba tey koo ci ñi nga ciy dégg ñëpp. Ay Sidi Diop ñi, Sidi Diop bi muy nekk xale dama daan fekk fii golf naan ma grand damaa bëgg a way. Man Ndongo Lo rek laa fan te yow yaa daan ànd ak moom. Boobu mi ngi nekk gone bu ndaw, xam naa ni lii boo ko waxee bu ko seetaanee dina xam loolu. Ma daan taseeg moom kër ñoom Bamba Gueye fii ci golf. Waaw, Thiat Seck même chose. Thiat Seck moom li tax mu fonk ko moom mooy que ni moom fàttewul dem. Moom fu mu mënti ne, lu mu mën a am ci àdduna yi, boo waxee mu ne man ki tax ma way Ndongo Lo la. Man dama daan toog di ko seetaan ba tey daf ma koy wax. Waaw, man bëri na lu xamante ni Ndongo dund nañ ko. Tey bu ma doon wax du ma fi, parce que mbokk gi ñu bokk rek déjà c'est quelque chose. Ba pare bàjjan Ndeye Dieng mi mu wax ni mooy sama yaay, kooku doon sama yaay yar ma biir Pikine, ah ak Maajoor mi nga xamante ni mooy sama jarbaat. Vraiment mu doon koo xamante ni dañoo dund lu bëri bi ñuy nekk xale ba avant ñuy siiw ak avant ñuy ñëpp di wax Ndongo. Man dund naa ak moom loo xamante ni daal billaay mooy loolu. Barke Sëñ Fallou.
Dinaa yëg loo xam ne métit lay doon. Dinaa yëg loo xam ne tamit aussi bànneex lay doon. Parce que 16 ans nit génn ko àdduna, chaque jour muy mel ni tey. Fu nekk la ma nit ñi di woowe, fu nekk foo xalaat ci àdduna. Sama jëmm ju xeebu ji nii, fu ne la ma nit di woowe. Man lu mënul ñàkk sax moo tax ñuy def yi, mais billaahi dama bëggoon nekk à l'ombre rek. Mais nit la boo xam ni tey artiste la, bëgg na li muy def, bëgg na waa Pikine, bëgg na àdduna bi daal. Naa ni Ndongo Lo ci boppam kenn bañu ko quoi. Man franchement du ma wax sax moo boobu, parce que nit ñi fu nekk lañ may woowe di ko ñaanal. Voilà, ba bala kër gi mu ñuy wàccee kaamil bi nii tey, muy kër Ajaratu Jeena ba Fall, da ko doon def bi Ndongoy dund. Kon buy def lii, man duma bett quoi. Franchement lii muy def nii yàgg na ko def. Man xam naa ci dara, ay doomam xam nañ dara, ay xaritam xam nañ si dara.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee léegi rek, Ndongo ba mu fi jógee léegi 2005 ak léegi toll ci 16 ans. Bés bi bu ñëwee lan ngay yëg?
Waaw, li may yëg mooy bis bi, surtout yor-yor bii. Bis bi ci heure bi, yor-yor bii bi ñu koy yóbbu Touba. Waaw, loolu moom dama koy yëg à chaque fois. Parce que ni mu demee la. Démb damay añi ndoog sama benn rakk boo xam ne dafa maa tuddee doom, mu ñëw sama place ñuy añ. Mu ne ma Ndongo daf ni sëñ Fallou may na ma lu mu duutul may keneen keneen. Mu ne gars yi noonu lañ déggee woy bi. Mun ma mais grand, man déggeewu ma woy bi noonu. Man ko am, mu ni ma maanaam Ndongo li mu am bisu bi mu génnee àdduna ak bi ñu koy denc ni àddina mel. Mu ne ah, mun ko loolu, mu ne ma loolu ko sëñ Fallou may, mu ne ah, mun ko duutu ko may keneen. Mun ma boobu ba léegi ñaata taalibe sëñ Fallou ñoo fi gaañu, ñu ëpp sax Ndongo daraja ak wilaya, te amuñu bis boobu. Kon Ndongo moom bisam boobu la doon woy te ñëwagul. Parce que ñoom bis bi bu ñu ñëwee, ñoom ñëpp dañ may seet si sama kër di añi ndong man di ma nemmiku, parce que fa leen daan gisee Ndongo. Ñoom buñ ma saa bëgg a gis Ndongo, foofu la ñuy ñëw. Sànq maa ngi dégg Njàmme di wax affaire bu am solo, man ma revenir si rek. Muy que maanaam semaine bi, samedi bi nga xamee ni nii feebar na, ñuy fekk Njàmme Ndar. Pour wax la rek suñu diggante grand bi toog. Damaa toog sama kër, mu woo ma ni ma dañuy dem Ndar tey si guddi. Mu nekk benn samedi, benn ajjuma. Ma ne ko Ndar looy uti Ndar? Yow yaa ngi feebar naan da ngay dem Ndar. Mun ma foog ñu dem Ndar parce que sama Doom ji ma yoroon fii si kër gi ba mu am jëkkër, ñu di ko ngénte Ndar, mbokk yëpp di fa daje, su ma demul day nuru leneen, damay dem. Ma ne ko ah, mu ne waaw, ma ne ko ah, ma ne ko waaw, kon baax na. Mun ma foo ne? Ma ne ko maa ngi sama kër. Bi muy ñëw sama kër, oto grand bi la yor. Ñu yoroon benn genre 4x4, yaakaar naa Prado. Ñu ñëw sama kër jël si ma, moom ak Omar Sow. Si biir loolu bi ñu àndee, ñu ànd man ak moom, maa salaam. Bi ñu àndee, ma ne ko léegi nu ñuy def? Mu ne ma nan dem si Ndey Jaw ñu reer yi. Ñu dem si Ndey Jaw tali bu mag. Mu daan ni tey cere laa bëgg a lekk, tey sama xel cere moo si nekk. Ñu ko ah bon? Mu ne waaw, ñu dem si Ndey Jaw. Mu sol ni benn capuchon, xëcc ko nii parce que bëggutoon nit ñi gis ko. Mun ma léegi da ngay dem ni Omar Sow, da ngay dem nga wax Ndey Jaw damaa bëgg a reer, bëgguma nag nit ñi xàmme ma. Après Omar dem wax ko Ndey Jaw, Ndey Jaw waaxu ni ko ah ndongo da ngay ñëw sama restaurant léegi dina but. Mun ko non, damaa feebar te bëgguma ku ma déranger. Ni kon su ma masaa way mbappat wala simbu ba mu guddi, maa ngi fii la ñuy ñëw reer si. Sa dëxin nga loolu du ma ko fàtte, nii la ko waxee, sa dëxin nga loolu du ma ko fàtte. Nday Jaw ne ko waaw, ku am ko loo bëgg a lekk mu wax. Nday Jaw dem indi nit ñi ñëpp li ñu bëgg a lekk, ñu lekk. Fekk jour boobu la Eumeu Sène di def, Eumeu Sène daan su lay doom ba bis bi del si. Eumeu Sène di def benn tànn beer Pikine. Waa Pikine di ko sargal. Ndongo Lo dem sa sargal ba, maye fa xaalis, woy fa, wax fa wax ju am solo. Foofu lan déparé dem Ndar, fekki njàmmi mii doon wax tey. Ndar kër Ndey Jeng. Ndey Jeng ak Ndongo Lo ñoo bokk ndey ak baay. Moom mooy taawu yaayam. Ñu dem fekk leen fa, mu nekkoon benn ngénte bu neex boo xam ne nii du ma fàtte lool. Ndeysaan maamam jooju, yàlla na ko yàlla yërëm. Fajar gi bi ñu yeewoo, parce que bi ñu yegg si Ndar booba il est de 4 heures du matin. Bi ñëwee mu fëgg kër gi, man ak moom ak Omar Sow ñoo àndoon, ñu ñett kese. Bi mu fëggee, mag ji génn, Nday Jeng ni ko Ndongo, kon heure bi nga ñëw, ma yaakaar ne doo ñëw ndax aji daf ma waxoon doo ñëw. Man ko di naa ñëw ndax fu mbokk yëpp daje dama fay daje. Ni ko fan laay fanaan? Ni ko fan laay fanaan? Bi mu ne ko fan laay fanaan, Nday Jeng ne ko ah, ñun de wutaloon nañ la foo fanaan fii, waaye sa jabar daf ne woon doo ñëw ndax da ngaa xaw a tawat. Mu daan ni ko damay ñëw. Nday Jeng dem fëgg waa kër googu. Waa kër googu yeewu. Ñu dugal ñu si saal bi. Lalal ñu nii ay matelas ndeysaan. Mu ni nan ko maase parce que yaramam dafa tàng. Nday Jeng ni ko magam boobu, Nday Jeng maa ngi koy nuyu. Di nuyu famille yëpp. Nday Jeng ni ko foog ñu wut diwlin bu tàng ak pétrole. Ñu diwloo ko parce que baax na si tàngaayu yaram. Par la suite ñu dem wuti ko ci guddi gi, li mu guddi guddi. Dañoo dem wuti ko, frotté ko. Mu tëdd. Si suba gi ñu xëy dem si tudd mi. Bi ñu yegsee, maamam boobu mi ngi génn, mi ngi yor benn bant nii su, parce que booba lay doog di génn dernier kasatam. Te ñun bi ñu fanaan seen Ndar, waa Ndar yëg nañ ni Ndongo Lo fanaan si na Ndar. Kër gi fees dell avant ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, ma gaare oto bi rek, maa doon dawal. Bi ma gaaree rek, Ndongo génn rek, ndeysaan yuuxoo yi rek, mère bi tiitee fa mu toog yor bant. Sukkootu ba ñëw ni ko Ndongo nii nga mel, fekk boobu dafa jeex. Ni ko Ndongo gis nga ni nga mel, ku la woy looti baa mu fecc loola rek dinaa ko rey. Duma ko fa mu daal di jooy foofu. Xew yi xamu ci dara parce que après xew yi dafa yàqu ci moom. Mu daal di jooy foofu, affaire bi gën a mitti. Ñu dugal ko néeg Ndey Jeng ci biir. Nekk si def suñuy tëpp tëppal ba mu xaw a tane ndeysaan, xam nga du dund ak moom ngénte li. Bi ñu ngéntee ba ca guddi ga, loolu Njàmme waroon na fee toog, xam naa ni fàtte na ko. Mu ni moom mënatut a fanaan ci kër gi parce que nit ñi dañ koy sonal. Ñu woo Siga Jeng, maa ngi koy nuyu. Ku baax. Mu ni ko Siga maa ngi Ndar, damaa ñëwoon sama benn ngénte doom, mais nit ñi dañ ma sonal. Siga ni ko xaar ma jël la hôtel. Daal di woote hôtel Maam Kumba Bang. Keroog laa fa mos a dem. Ñu réservé ñu fa ñaari néeg, man Njàmme ñoo ànd, Ndongo Lo aji gumbe jabaram, ñu ñeent. Ndeysaan bi ñu ñëwee pour wax la ni la Ndongo feebar, lu mu mas a feebar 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 aussi da daan wax ak ay nitam. Bi ñu yegsee noonu si guddi gi, ñu toog commencé di waxtaan, mu ni damaa bëgg ngeen frotté ma. Ñu ko da ngay frotté waat? Mun damay frotté wu. Frotté bi ma frotté dem bi mu ñëwee baax na ci man. Ma ne ko frotté bi des na. Njàmme ne ko baal ma frotté la. Ndeysaan mu daal di sumeeku, jeex nag tàkk, ah jeex tàkk vraiment. Image boobu maa ngi koy gis nii ba léegi. Tëdd si lal bi, Njàmme mii di ko frotté. Frotté ko, frotté ko ba yaram wi tooy, jabar ji di ko tooñ aji gumbe, parce que Ndongo da ko daan tooñ ñaan ko dama laa bokk ak da ngaa am faru rab, dama laa bokk ak benn jinne boo xam ne mooy sa jëkkër, dañ laa bokk ñu ñaar, di ko tooñ. Jabar ji xam nag ni saa yu ba saa bëgg a yëngal Ndongo rek si loolu la koy tooñee. Ndeysaan daa ni ko Ndongo, mu ne ko ah, mu ne ko man daal su ma tëddee guddi rek daa am benn pël buy ñëw yor yat ak jaas yi, sol benn felt, ñëw di ma fëgg. Affaire yooyu Ndongo naan ko sa faru rab bi la, su ñëwatee rek dinaa ko rendi. Ndeysaan ci néeg bi dinu mbalak te booba tellement que mi ngi feebar ba ndekete li ko dese ci àddina matul sax 6 fan.
Ndeysaan.
Encore su laa seen waxtaan ak ñun kafre ba suñu tëdd jot. Xam nga maa ngi jaamee ñu ànd dem tëdd suñu néeg.
Moom mu tëdd ak soxnaam. Suba ga jot, affaire yi gën a progressé, ñu ne nag foog Kaarang am ci. Magam bu di wax Cheikh Mbacke nii nañ ko yóbbu Kaarang. Ah, boobu ñu ngi jub tabaski. Mu ne ma comme tabaski dafa jub si te yéen ñëpp da ngeen am ay soxla, est-ce que gisu leen ñu xaaj équipe bi, ñii ñibbi Dakar, ma xool ñi ma mën a àndal Kaarang, ma ànd ak ñoom. Léegi mu ne ma Kaarang man na maa ànd ak Omar Sow, man na maa ànd ak Taala, rakkam la. Yow ak Njàmme mi ak Aji Gumbe ngeen ànd dem Dakar, parce que am na loolu leen war a lijjanti ji. Dama ko fàtte mukk. Quoi, loolu nga gis? Mu ni loolu laa gis. Quoi, nan def noonu. Ñu daal di tàggatoo. May génn néeg Ndey Jeng bay waaj a yegg si saal, mu daal di ma lanjang. Ma ne ko am. Mu ne ma kaay, parce que ma benn kap bu ma soloon. Mu ne ma kaay, ma ñëw. Mu ne ma jox ma kap bi nga sol. Man ko waaye yow fekk ay rasta laa defoon quoi. Man ko waaye sama bopp bu ñaaw bi doo bàyyi. Mu ne ma jox ma ko rek, xam naa li ma la wax. Parce que foofu ñu ngi ko takkal benn xaaw nii ci bopp bi, pour bopp bi doon metti, ñu takkal ko ni fas. Xam naa fas gi la bañoon nit ñi gis ko.
Ñi gis ko.
Mu daal di xëcc casquette bi, ndeysaan, daal koy sol. Ni ma waaw, baax na, dem leen. Keroog laa mujjee wax ak moom man. Parce que bi mu feebaree nda teg Kaarang, woo naa ko ajuma bi mu ñëw Dakar. Ajuma suba man woo naa ko, jot Cheikh Mbacke, mooy magam boobu. Ni ko Cheikh, ana Ndongo? Mun ma Ndongo mi ngi tane. Moom si biir téléphone bi may wax, mi ngi naan xaw ma koy woote, mais nee ko tanewu ma, yóbbu leen ma Dakar. Waaw, mi ngi wax loolu mag ji. Naan ko xaw ma koy woote, mais nee ko tanewu ma, yóbbu leen ma Dakar. Affaire yooyu, parce que moom it lu mu mës a feebar feebar, kàddu gi, lu mu mës a feebar feebar feebar, kàddu gi du damm. Moom ba ni muy dee, day wax nii lu ko loo xam ne nii kàddu gi du damm.
Dëgg la.
Si la wax frère am bi ne xaw ma kuy woote, mais yóbbu leen ma Dakar. Ajuma boobu si guddi dañ ko indi Dakar.
Ndeysaan.
Waaw, loolu daal ay témoignage la rek lu ma doon joxe si Ndongo.
Dëgg la.
Waaw, loolu la quoi.
Tey Ndongo di seen xarit, seen wëllëre, tey mu wàcc fi doom ju jigéen. Est-ce que doom jooju yéen a ngi koy nemmeeku, ndax yéen a ngi xam tam ci li mu nekk?
Ah mais bien sûr, parce que déjà groupe Jàmm Famille dafa am. Man à part loolu sax, man daana ñëw suñu kër Pikine di seet si sama bàjjen Ndeye Dieng, wala des fois mu ñëw Pikine seet si ñu. Même ba ci groupe Jàmm sànq maa ngi dégg lañ jang di wax ci Jili Ñaa. Jili Ñaa dañ daan jox ay man moom bi Ndongo décédé, teguñu ci un an 2 ans laa génn Sénégal, nekk France. Moo tax am na yu bëri yoo xamante ni man dama ni dootuma taxaw ci seenu artiste di fecc. Loolu décision bu ma jëloon la quoi, parce que amatuma amour boobu. Mën naa liggéeyee nag artiste yu bëri, mais comme taxaw ci kaw scène comme ni Ndongo daan taxawee, may taxaw ci wetam ak Yelli Cuun, décision boobu moom dama ko jëloon, te ba tey ci lancé boobu laa nekk. Revenant ci doomam nag, kooku moom ñu ngi am ay nouvelle am à chaque fois. Man bu ma ñëwee dinaa jéem a def le tout ñu gisee ba pare ak di ko jàppale tamit ci lu bëri. Ak bi ñu koy takk tamit, gars yi ñu fi nekkoon tamit taxaw nañ ko. Vraiment dama doon am ay nouvelle yu bëri, ba ci yaayam bi génn àdduna aussi daba.
Mu mel ni tey Ndongo Lo jóge na fi, waaye terewul ba tey yéen seen relation yi ñu daan ànd ak moom, yéen a ngi ànd ba tey.
Bien sûr, gars yi bu ñu gisantewul sax, ñu ngi déggante téléphone wala soit ñu savourante ci biir Facebook bi wala ci, parce que ak réseaux sociaux yi am na yu bëri yoo xamante ni da ngay seetaan. Man fu ma tàppee gis Njàmbe di wax, damay déglu xool li muy wax. Bu ma doogee Landiane di wax wala Jili Ñaa di wax. Jili Ñaa quelqu'un boo xamante ni c'est quelqu'un à saluer, koo xamante ni il est sincère depuis vraiment bi Ndongo di wax naan ko yaa may manager ba léegi. Waxuma sax ay waxu manager, mais képp ku jege Ndongo rek dina fexe le tout ba am ak yow relation, fexe ba indiwaat la. Te gars yi, man je dis que suñu diggante ñu nag Ndongo, boo gisee lu tax ba tey mu am sincérité moo ko laloon.
Dëgg la.
Te danoo àndoon te Yàlla tax, waaw.
Muy lu rafet, lu daw yaram, loo xam ne rek mooy dernier instant yi nga xamante ne moom la Ndongo Lo def ci àdduna. Bi Ndongo Lo génnee àdduna ak léegi nag, mun nañ ne wàcc na fi doom bu jigéen. Est-ce que yéen ñi nga xam ne yéen ay kóllëreem di ay nitam, yéen a ngi nemmee ko doom ji ak di ko gis?
Bu baax, Aram ñoo ko maye mu sëyi, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom defal ko jàmm sa sëy ba. Da daa ñëw sama place lu bari di ànd ak yaayam. Sama place dafa daa ñëw lu bari, moom Aram di ànd ak yaayam. Yaayam nag gaañu na, ñoom moom it ñu ngi koy ñaanal Daba. Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Ñëw na seet si na ma, seet seet ma, seet seet ma. Tey Yàlla dogal na ni aussi ñoo ko maye mu dem sëy. Di ko ñaanal nag si sëyam. Yàlla suñu Borom defal ko fay xéewal, defal ko fay tawféex. Parce que nag moom it, comme li Ndiame wax rek, xale la boo xam ne ni dafa isolé wu. Vraiment kenn xamu ko ci dara, kenn dégg ko ci dara. Waaw, mënoon naa jaay ni Ndongo Lo mooy sam papa ak ni papaam meloon Sénégal, mu di ko doxee wala mu di ko waxee. Mais defu ko.
Dëgg la.
Mais dafa ñëw rek meebu Toog fi mu war a toog. Sëy leen ko sant, ma nga toog di sëy.
Dëgg la.
Te bu fi papaam nekkoon ni loolu la koy sant. Waaw, parce que ñëpp xam nañ ni papaam moom nitu nit la woon koo xam ne nii. Waaw, bu nee lii la rek loolu la.
Dëgg la.
Waaw, vraiment ñu ngi koy nemmeeku, ñu ngi koy siyaar, di ko def lépp.
Dëgg la.
Macha Allah.
Tey boo doon wax tey lu ñu war a defal Ndongo Lo tey, lan lay doon?
Waaw, li ñu war a defal Ndongo Lo mooy Pikine delloo ko njukkal. Xam nga Ndongo Lo àddinaa ko war a delloo njukkal.
Dëgg la.
Mais nag rawatina waa Pikine fi mu juddoo, màggee fa, yaroo fa, déggee fa daal yi. Parce que da ngay dégg muy woy mu ni sama yaay bu daan dem pàkku làmbaay di wuti mbakk, di ñëw di taal. Kon yooyu ba ko Ndongo di wax, loolu yàgg na, loolu Pikine la woon. Metti woon trop. Kon moom lépp Pikine la ko def. Te Ndongo daan na wax ni lu mu guddi guddi Pikine laay fanaane. Fu mu mës a dem, jilee ngi nii, fu mu mës a dem Pikine lay fanaan si.
Dëgg la.
Fu mu lu mu guddi guddi rek boo waxee mu ne Pikine laay fanaan. Bëgg Pikine. Fii golf gi bi muy dëkk, këram mu ngi woon si kër gi, boo jëloo kër gi. Saa yu masaa toog ya temps may ko ko rek mu ngi biir Pikine.
Dëgg la.
Day nekk Pikine ba ñoom jili ñang mooy manager am di ko woo naan ko Ndongo demal nga noppalu ji. Mu naan leen man Pikine laa am.
Dëgg la.
Sama lépp ngi Pikine. Te bu ñëwee Pikine amul sens interdit. Ña daan ànd ak yaayam, ña daan ànd ak papaam, ñam daan àndal. Ndongo dafa demoon ba am ay xarit yoo xam ne sax seen xel matut. Wallaahi du caaxaan, dafa demoon ba am ñoo xam ne seen xel matut te da daan jóg di leen seeti. Dama lay nettali benn anecdote. Bu ñu jógee États-Unis, dafa ñëw mu indil bakkan, bakkan mooy nekk police Pikine. Mu indil bakkan ay yére si benn walis. Mu ñëw nit ñi Ndongo saano, mu ni noonu damaa nam bakkan, damay seeti bakkan. Dem police Pikine fekk fa bakkan. Jël bakkan indi ko fii këram. Bakkan na ma Yàlla baal, li muy sango bariwul wala yabul ndox bo. Mais Ndongo keroog fex na ba bakkan sango. Ndongo génn yére yu bees tàq yoo xam ne dafa ànd ak étiquette yoo xam ne Amérique la ko jëndalee, solo ko bakkan. Dawalaat otom yóbbu ko police Pikine. Keroog bi bakkan wàccee, policiers yi ñoo jóg di tàccu bakkan. Apprécier loolu Ndongo Lo def. Ndeysaan bakkan xam nga rek li naan kii xel mi matut. Bi ko gars yi tàccoo nag moom musul gis loolu. Mu demaat ci ginnaaw su mu yére yu bees yi ko Ndongo solo solaat yére yi mu daan sol yoru xiiram. Parce que loolu la xam.
Loolu la xam, dëgg la.
Bu tabaski masaa jot, bu korite masaa jot, moo daan xottil ñooñu ma lay wax. Te ay aji waay ay aji ñoo xam ni ñoo xam ne nii seen xel matul, bëy naa def ñoo xam ne nii seen xel matut. Comprendre nga? Te tey Yàlla suñu borom dogal na ni danaa ànd ak ñoom bëy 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 buñ la ko ne waaye yaa ngi dégg da nga maa fekk fo.
Kii dafa neex rek yow. Toj na dëkk bi.
Kii la Ndongo Lo daan wax bëy. Bëy ya ngi nii.
Ah, kii yee bëy.
Kii mooy Iba Sëy. Waaw, kii mooy Iba Sëy. Gaan bàyyi dañu nekk si waxtaan bu am solo, toogal.
Eggale.
Waaw, xam nga yaa ngi dégg. Bu korite masaa jot wala tabaski, ñooñu may wax noonu, moom moo leen daan wutal ay bagages.
Dëgg la.
Ba fii may waxee yow, bu tabaski jotee wala korite, ñoom moor ak ñooñu dañuy ñëw sama atelier naan ma jili yónnee guñ suñu yére. Parce que ñoom jàpp nañ ni rek chaque année rek ñoom dañu war a am yii.
Dëgg la.
Ñuy gërëm jili ñaan ak. Waaw, ñu koy gërëm parce que moom it ku baax la. Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Dëgg la.
Vraiment dégg na lu ne. Lu ne dégg na ko. Mais teewul mi ngi téye fi mu téye. Nee ko nag ma di ko yóbbante nag ni ko na muñ. Lépp lu war a leer rek dina leer. Bu dee laaj ni ñu war a laaj, di wax ak ni ñu war a waxal, dinañ ko tontul. Moom na toog. Di sant ñëpp.
Dëgg la.
Di gërëm ñëpp. Di gërëm surtout waa kër gi. Vraiment kontaan nan. Di nuyu sama famille, di nuyu ñëpp. Di ñaan Ndongo nag Yàlla yërëm ko. Xaare ko àjjana. Di ñaanal papaam Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Di ñaanal yaayam Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Yaayam jooju nag nga baal ma, ma am lu ma si wax tuuti, musuma ko wax. Mais tey dinaa ko wax. Yaayam daf feebar Touba. Papa yu Ndongo Lo daan ni nañ ko indi Dakar. Ñu indi ko, ñu entré ko clinique Alfala. Maam Cheikh Niang moo nekk Pikine, xam naa après di ngeen fa dem parce que foofu mun leen faa ñàkk dem. Maam Cheikh Niang woo ma ni ma la Niang, sama papa, sama yaay def feebar ba ñu indi ko fii. Man ko ah bon, mu ne waaw. Fekk moment yooyu waa kër Youssou Ndour yi ñu ngi doon def ak ñoom benn réunion parce que Youssou Ndour dafa bëggoon a rendre hommage Ndongo Lo. Bëggoon ko defee si stade Pikine bi. Affaire bi ki ko doon coordonné mooy DJ Kolos ak alaaji rakku alaaji Mansour Mbaye bi nu mu tudd te nekk TFM, fàtte naa ko waay, fàtte naa ko waay, paa bi waay. Ñoom la ko Youssou Ndour tegoon seen loxo. Ñu doon ko coordonné. Biñ si waxtaanee ak man, ma yebal leen Touba, ñu dem tàggu ci paa bi ba am feu vert paa bi. Ñu nekk réunion na si ñaari yoon ravin. Ñu nekk pour jéem affaire boobu far Yàlla dogal maire bi feebar, ñu indi ko. Biñ ko indee, man ma woo Mara Dieng, man ko Mara, mu ne ah, man ko da ngeen a bëggoon a defal Ndongo Lo dara de ngir jàppale famille. Mu ne waaw. Man ko mais tey lañ ko soxla parce que yaayam dafa feebar, Te soxla nañ ko nu taxaw. Mara ne ma xaaral ma wax ko Youssou. Daat koy wax Youssou, Youssou laajte fu mu ne. Ma expliqué leen clinique bi, Youssou ni baax na, ñu ngi fay yónnee. Keroog ba fa Youssou yónnee, maam Cheikh lan fa fekk ak Cheikh Pa Cheikh Ñang, moom Cheikh mi ma wax léegi, Cheikh Mbacke. Maam lépp lu fa war rek, bi ñu ñëwee kooko bi mu laajtee ñu wax ko ko rek, Youssou Ndour da koo def jaar ko vers kooku. Ñu taxawu maire bi, taxawu ko ba ni ko Yàlla moomee. Keroog bi ñu koy yóbbu Touba, maa ngi gërëm Pape Sagna Mbaye, di gërëm sos parce que sof parce que ñoom ñoo si taxaw, jox ma corbillard, jox ma lépp. Ñu ànd yóbbu maire bi Touba. Mais keroog lanu fayalee maire yi nga xam ne ñoo doon taxawu maire bi fii si hôpital bi, ak it lan daanaka lan ko dëjalee wala boog lan du bari lu dugg sa lan ko dëjee. Youssou Ndour moo nu ko wari, moo nu ko envoyé, ñu yóbbaale ko Touba. Ma ne ko def ko si turu maam Cheikh Ñang. Maam Cheikh ak Ndongo ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Wari boobu ñu ngi ko jëlee Sébi Xotaan.
Dëgg la.
Man ak maam Cheikh ak sëñ Dame Diouf Lambaye ñoo àndoon. Ñu jël wari boobu fayal ci maire yi oto, def ci lépp. Ban demee sa dëj ba lañ ko dugal. Kon loolu aussi ñu ngi ciy gërëm Youssou Ndour. Parce que nag am na intention bu mu amoon. Te xëy na aussi Yàlla suñu borom àggalewu ko. Noonu la ko Yàlla bëggee, mais teggewul loxoom. Ñu di ko xamal ni que aussi Youssou bàyyi na, Ndongo bàyyi na fi ay rak. Aussi ba léegi bàyyi na fi famille. Lépp lu mu mun rek te lu mu naroon yéene ko Youssou Ndongo rek, mun na ko def vers famille.
Alors bi nga xamee ni Ndongo Lo génn na àdduna ak léegi, yéen ñi nga xam ne yéenay ay nitam, est-ce que yéen ñi nga xam ne yéenay ay nitam, est-ce que tey xaritam yi yëpp comme ni ngeen meloon bi fi Ndongo nekkee, est-ce que noonu ngeen mel ba tey?
Waaw, des fois am na ci ñoo xam ne nag, man personnellement, man moom damay sàmm kóllëre googu. Képp ku ma xam ne xaritu Ndongo nga rek, dinaa la jéem a, bu anniversaire bi jotee, dinaa la jéem a woo nga ñëw teewe kaamil bi. Waaw, képp kuy xaritam rek. Mais ñi nga xam ne tey ñun ñoo nekkoon di liggéey, muy ñoom jili ñaa, mais les consorts comme ça, ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla ak yenent bi, amul jour buñ dul déggoo. Ba ci musiciens yi dañuy déggoo, man ak ñoom chaque fois.
Loolu mu soxla nag, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla borom bi. Yàlla yërëm ko. Yàlla jéggal ko. Njabootam gi mu fi bàyyi woon, muy ay yaayam ak papaam, Yàlla jël leen ñoom tam, Yàlla yërëm leen. Di papaam, Yàlla yërëm ko. Di yaayam, Yàlla yërëm ko. Njabootam gi fi des, Yàlla teg ci loxoom. Yàlla defal leen jàmm. Ñun ak ñun ñii ak jullit yépp, nu fekke ko te tal ko. Te di ko ñaanal ba balaa nu koy fekki. Yàlla na yéex ci noonu. Loolu daal defe naa ci kaddu yi daal. Loolu rek la ñu war a wax. Ndongo nag moom kenn mënul wax ay mbiram, kenn mënu ci wax lu bare, ndax xale bu yar woon la, xale bu baaxoon la, xale bu bëggoon ay waajuram la, xale bu nangoon liggéey la. Loolu rek doy na ci misaal. Bi ma ko waxee ni ko Ndongo del wàcce kaamil, mu tàmbali di wàcce kaamil. Ki ko doon wàcce kaamil mi ngi fi, ki ko doon wàcceel kaamil bi muy dund mi ngi fi, te mënoon na ko bañ a def. Ñoom ñàmme, ñoom ñi nga xam ne ay xaritam lañu, di ay wëllëreem, àndoon ak moom démb ak bërki démb, musuñu bàyyi kër gi, musuñu ma bàyyi. Kon nag loolu rek dafay won rek ni xale bi xale bu baax la woon, xale bu amoon yaakaar la. Ah, yaakaar nag moom boo ko xasee am rek, ñun ci sunu bopp dañuy gën a am yaakaar ci moom, ci Yàlla borom bi.
Voilà.
Alors kon mën nañ ne Ndongo jóge na fi, waaye teewul ba tey yéen a ngi garder seen ay relation.
Waaw, ñu ngi garder relation yu am solo sax, yu am solo. Ay nit ñoo xam ne presque Ndongo miinu leen woon. Ba tey ji boo demee Touba, barabam bi nga xam ni nit ñëw na dem defar lépp, bëggul sax ñu tudd turam, di ko remercier. Parce que barki démb la woo benn nit, yabal ko ciment, carotte, fer, ñu dem defaraat ko ba mu bees sax tàq. Loolu mooy coloré.
Dëgg la.
Parce que këram googu rek mooy këru dëgg. Voilà.
Dëgg la. Tey Ndiamé, Ndongo da daan wax ni yow yaay seexam. Lan nga dund ak moom ba waral mu daan wax wax jooju?
Waaw, c'est parce que boo xoolee way na ko. Nee na da ngay am sa waay, wax ak moom, ree mu ree, bu génnee tooga la ñàmbe du jooju waay. Te effectivement loolu dëgg la. Man bu doon man ak man kese, lu nit bëgg a xam ci àdduna doo ko xam. Parce que man noonu laay dunde. Xam naa bànneex, xam naa naqar, xam naa lu bëri ci àdduna. Bien vrai que du ñu ay mag, mais Yàlla def nañu ñu teel a génn, teel a xam lu metti ci àdduna, teel a xam lu neex ci àdduna. Man li ma gis ci jamono bii nii, nit ñi di ko dund, ñaar ñu am problème ñu génn ci internet bi wili pandante, loolu lu mën a ñàkk la. Parce que nit war ngaa mën a am sa nit, même bu doon ngeen dund ngeen lu naqari, am na bànneex ak naqar ñoo ànd. Da ngay tey da ngay xëy mu neex, suba nga xëy mu naqari, mais lépp mbiru suñu borom la. Voilà, te Ndongo moom noonu la ma jàppe woon. Parce que nit boo xam ni yéen a bokk lal, Yéenay sangoondoo, des fois ñoo naan bokk du sangu.
Dëgg la.
Kooku yéeme na de.
Dëgg la, dëgg.
Loolu yéeme na de. Voilà.
Dëgg la. Kon tey mën nañ ne tey bés la boo xamante ne saa yu ñëwee rek Ndiambé dina am fu sori foo dem.
Waaw, loolu moom man chaque jour sax man li may déglu musique am sax bariwul. Li may déglu musique Ndongo, Yàlla xam na ne bariwul. Parce que musique la yoo xam ne presque yëpp bi mu koy def maa ngi teew. Bi muy dugg studio maa ngi toog. Premier album am ba dernier album am. Kooku mënoo ko fàtte.
Dëgg la.
Mënoo ko, xolam mënul jóg si yow. Amaana musique bi bi ngay déglu sax, boo ko dégloo da lay am feneen fu mu lay yóbbu, te loolu moom moo tax li ci ëpp du ma déglu musique am quoi nag. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Voilà.
Waaye tey ban musique am moo la gën a neex si musique yi mu def?
Bari na. Bari na.
Mais am nga bu la ci gën a neex boo xam ne boo ko dégloo rek am fu mu la yóbbu, am looy yëg lu garaaw?
Waaw, boobu non, bari na. Mooy musique bi nga xam ne si biir këram fii lañ ko créé.
Mooy ban?
Bi muy way naan dara gënul neex nga jàkkaarloo ki nga bëgg.
Ndeysaan, bi
Boobu jabaram lañ doon tooñ quoi. Xam nga aji inde mu ni Ndongo man damay dem suñu kër. Su ko defee Ndongo yëkkati xaalis may ko ni ko comme yaa ngi dem congé, xaaral ba may la. Xam nga sëyu xale rek ni mu demee. Bu ko defee mère sunu yaay ji, mère Ajaratu Jeynaba Fall nag, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Moom loolu rek laa koy ñaanal, ah. Awma leneen lu ma koy ñaanal.
Dëgg la.
Bu ko defee maire ñëw wala grand Ablaye Seye, xam nga, parce que ñun ñoo fi nekkoon, man Ndongo, Iba Seye, te xam nga ñu nekkoon ay xale yu góor. Des fois ñu def yëfu xale bu góor.
Dëgg la.
Comprendre nga? Aji jàpp Ndongo, après coow li bari. Maire mooy wàcc calmer affaire yi, sotti ci ndox bu sedd. Bu ko defee Ndongo daan ne aji comme da ngay dem congé, xaaral ma may la 100 000 wala 50 000. Su ko defee aji bu demee 2 jours, bu xaalis bi jeexee rek mu woo Ndongo: yow Ndongo, bëggoo ma? Soo bëggoon bu ma nekkee sunu kër benn fan di nga ñëw jël si ma.
Ndeysaan.
Yooyu anecdote yooyu noonu, loolu dafa nekk yoo xam ne yu neexoon la.
Dëgg la.
Et puis Ndongo fa mu nekk, Yàlla na ko sunu borom xare àjjana.
Amiin.
Dugal ko, wane la ko ak sangam ba Serigne Fallou.
Amiin.
Loolu rek lañ koy ñaanala.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, def fi dara lu ñaaw nag. Def fi dara lu ñaaw.
Dëgg la.
Ndongo Lo def fi dara lu ñaaw. Maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk Pikine, gérer Pikine, nañu def dara pour Ndongo Lo quoi. Parce que nit la boo xam duñ ko fàtte.
Mais tey yow boo doon proposé dara loo xam ne dañ koy def pour Ndongo Lo, lan lay doon, yow Ndiambé?
Non, benn pas xaalis. Mais Ndongo Lo dafa nekk doomu banlieue. Ay nit ñoo xam ne mosuñoo dugg Pikine, Ndongo Lo tax nañu ñeme Pikine.
Dëgg la.
Ay nit ñoo xam ne mosuñoo xam fuy banlieue, Ndongo Lo tax nañu xam fuy banlieue. Dafa yóbbu turu Pikine foo xam ni dafa kawe. Ba pare tudde ko benn affaire yoon la. Ni ñuy tuddee tey jii par exemple son excellence ni mu tuddee Pape Bouba Diop fële, Ndongo Lo waroon na mën a am benn affaire bu ñu war a mën a defar Pikine tudde ko ko.
Tuddee ko ko.
Turam nit du ko fay ci àdduna.
Mu bañ a fay.
Turam du fay ci àdduna.
Dëgg la.
Parce que nit la boo xam ne da ngay gis xale yoo xam ne sax fekkewuñu jamonoom. Non, di la bëggee. Ku mel ni tey jii boo xoolee ku mel ni Siteu, dëkkul Pikine. Mais barke Sëñ Bamba mënumaa gis ku ko gën a bëgg Ndongo Lo.
Dëgg la.
Ndax daf may woo ndax bëgg ma man ndax Ndongo Lo. Ndax genre nit yooyu dañu fee bari.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te moo tax moom turam du fay. Léegi nag li ñuy ñaan mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw, nañu dimbale rek ngir Yàlla. Luñ ko mën a tudde rek baax na. Nañ tudde ni lii centre nangam Ndongo Lo, wala lii hôpital nangam Ndongo Lo, wala lii terrain nangam Ndongo Lo. Loolu dafay nekk loo xam ne dina neex waa banlieue bi de. Xaw ma ku koy def nag, mais ku ko mën a def moom dinañu neex trop.
Dëgg la.
Parce que bi mu gaañoog léegi 16 ans. Te tey chaque jour nga yaakaar ni tey la gaañu.
Dëgg la. Ci kaw loolu ci laay ñëw sax, muy Ndongo Lo carrière am doonul lu gudd, mën nañ ne carrière bu gàtt la fi def, mais bàyyi fi woy wudul fay, foo tourné di dégg Ndongo Lo, Ndongo Lo.
Waaw, moom.
Lan moo ko may loolu?
Sunu borom fu nekk lay jaarale nitam. Sunu borom fu ne lay jaarale nitam. Dina ko jaarale ci zaahir, dina ko jaarale ci baatin. Parce que moom naa ni missionnaire la woon rek bu ñëw doon def mission, pare dem. Ndax koo xam ne carrière 2001 nga sax carrière commencé, 2005 mu jeex. Xam nga moom doon na ko way. Teel na, neex na, yàgg na. Amul.
Dëgg la.
Te sunu borom moom dimbali na ko. Dimbali na ko parce que def na fi loo xam ne tey jii par exemple du yomb a dindi. Te lu mu fi teg pour nga dindi ko yombut.
Dëgg la.
Parce que lépp ndimbalu sunu borom la quoi. Voilà, ndimbalu sunu borom la. Loolu rek laa ko mën a waxee. Misaal la ko noonu, ndimbalu sunu borom la.
Dëgg la.
Parce que Man mii daan naa def ay mémorial Ndongo Lo yoo xam ni 100 francs nit du ko yëkkati jox ma. Te saa yu ma musaana def bu ma paree, Yàlla xam na ni lu mu gàtt gàtt di nga ci am 3 millions bénéfice. Moom nga xam ne mën na yëfam. Te lépp moom moo koy defaral boppam.
Dëgg la.
Ndongo léppam moo koy defaral boppam.
Dëgg la.
Noonu la fa demee.
Tey Ndongo jóge fi, bàyyi fi benn doom bu jigéen, est-ce que doom jooju yaa ngi koy gis?
Aram, léegi nii ci suba, léegi nii rek. Maa ngi koy message léegi nii, léegi nii bi ma yeewoo. Maa ngi koy message. Parce que doomam la. Mu nekk xale. Moom it yal na ko Yàlla, sëyam bi yal na barkeel. Mu jur ci njaboot yu barkeel. Mu nekk xale bu yaru, xale bu effacé wu. Xale boo xam ni ba léegi am na ñoo xam ne ba léegi Aram dañ ko jàppe comme bébé. Tey ji ay jigéenu Ndongo Lo yoo xam ne doo leen sax tudd, mais ku ci mel ni Siga Dieng ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey ñu ngi koy topp doomam, di ko surveiller, di xool ci lu muy nekk. Loolu dafa nekk loo xam ne tamit aussi lu rafet la. Ndongo daal, boo bëggee dégg-dëgg, soxna si fa mu nekk Yàlla na ko gënal fii quoi. Mais nit la boo xam ni af ginnaawam méttiwul de. Wax dëgg Yàlla. Am na fi rak maam Cheikh Talla nekkatu fi. Ñoom Fallou sërëm yi nekk Saint-Louis. Ñoom ñëpp ñoo ngi déggante. Te sunu borom moo def loolu. Mais fii nga xam ne nag fi lañ koy wàccale mu kii ajaratu Jeera ba Fall. Du ma tàyyi di ko wax. Man mun naa wàcce kaamil sama kër. Mun naa ko def. Mais dafa nekk loo xam ni rencontre la boo xam ni warul jeex. Parce que man noonu laay nekkee ak nit. Man bu may nekk ak yow, sa kanam ak sa ginnaaw, li may def sa kanam laay def sa ginnaaw. Parce que man fi ma jëm, man ragaluma ko. Ragaluma ko parce que lépp Ndongo la. Nit ñi buñ ma xamee sama dara mettiwul, Ndongo Lo la. Sama dara mettiwul, barki Sëñ Bamba. Te lépp moom la. Daf ma ko daan wax, te ni ma ko daan waxee noonu laa ko gisee. Damaa am di nga wër àdduna. Tey fu sama morom di dem rek mën naa fa dem. Te li mu doon wax naan dimbalal Yàlla du ànd ak coono, du ànd ak maa tax. Ba léegi loolu noonu am na. Ay nitam ñoo xam ne tey jii par exemple ñun ñoo leen xamandoo wala ñu nekkoon ak ñoom. Ñu ngi toppatoo bu baax yenn affaires yi. Wallahi la azim.
Dëgg la. Waaw, kon Ndiamé, ñu ngi lay jaajëfal rek.
Waaw, même merci beaucoup. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Pikine, di gërëm waa groupe Jàmm, di gërëm booy nekk si ginnaaw Ndongo Lo yëpp. Ñoom jili ñaa jël nuyoo bi jox ko ci loxoom, mu jox ko gaa yeeg tout le monde. Vraiment merci beaucoup. Di leen ñaanal yéen tamit. Seen li Yàlla na dem ba nekk ay télé télé.
Amiin, amiin.
Parce que lii yombul quoi. Parce que des fois di nga jël nit, man yii sax duma ko bëgg. Mais dama doon gis tey ni ma ànd ak Ndongo. Dama doon gis yenn affaire yoo xam ni dañ la du ma ni xeeb sax. Mais xam nga nit ñi des fois yaa ma gën a xam rek. Voilà, mais vraiment kontaan naa. Yàlla neen suñu borom defal jàmm daal. Waaw, merci beaucoup.
Jaajëf, merci.
Ñoom la ko Youssou Ndour tegoon seen loxo. Ñu doon ko coronné. Biñ si waxtaanee ak man, ma yebal leen Touba, ñu dem tàggu ci paa bi ba am feu vert paa bi. Bu Korité masaa jot wala Tabaski, ñooñu may wax noonu, moom moo leen daan wutal ay bagages.
Dëgg la.
Ba fii may waxee yow, bu Tabaski jotee wala Korité, ñoom moo rek ñooñu dañuy ñëw sama atelier naan ma jili yónnee guñ suñu yére. Parce que ñoom jàpp nañ ni rek chaque année rek ñoom dañu war a am yii.
Dëgg la.
Ñuy gërëm jili ñaan ak waaw, ñu koy gërëm parce que moom it ku baax la. Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Dëgg la.
Vraiment dégg na lu ne, lu ne dégg na ko. Mais teewul mi ngi téye fi mu téye. Nee ko nag ma di ko yóbbante nag ni ko na muñ. Lépp lu war a leer rek dina leer. Buñ dee laaj ni ñu war a laaj, di wax ak ni ñu war a waxal, dinañ ko tontul. Moom na toog. Di sant ñëpp.
Dëgg la.
Di gërëm ñëpp. Di gërëm surtout waa kër gi. Vraiment kontaan nan. Di nuyu sama famille, di nuyu ñëpp. Di ñaan Ndongo nag Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Di ñaanal papaam, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Di ñaanal yaayam, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Yaayam jooju nag, nga baal ma, ma am lu ma si wax tuuti, musuma ko wax. Mais tey dinaa ko wax. Yaayam daf feebar Touba. Papa yu Ndongo Lo daan ni nañ ko indi Dakar. Ñu indi ko, ñu entré ko clinique Alfala. Maam Cheikh Niang moo nekk Pikine, xam naa après di ngeen fa dem parce que foofu mun leen faa ñàkk dem. Maam Cheikh Niang woo ma ni ma la Niang, sama papa, sama yaay def feebar ba ñu indi ko fii. Ma ne ko ah bon, mu ne waaw. Fekk moment yooyu waa kër Youssou Ndour yi ñu ngi doon def ak ñoom benn réunion parce que Youssou Ndour dafa bëggoon a rendre hommage Ndongo Lo. Bëggoon ko defee si stade Pikine bi. Affaire bi ki ko doon coordonné mooy DJ Kolos. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa kër gi, di gërëm ñoom Jili, ñoom Ndiame, di gërëm xarit yëpp. Macha Allah, jërëjëf.
Jaajëf.
Merci beaucoup, waaw.
Yow Lu baaxe yow waxal lu baaxooy ngir boo dëddoo ñu mën koo seede. Wutee ngi ni si ñaari kër yee, suuf si ngay sangoo moom ngay njaganoo su tawee yaay gàncax gi sax sa kaw te doo mën a jóg. Nga xam ne Yàlla mooy borom jaam ñee. Guddee na kon waaye jëf du suuloo, ku mësa ñam dundu yaay booyee ñam nga dee. Ndongo Lo guddee na ndeysaan. Jam jàll mi si jaaji lay jooy. Ey maa samba nene faal wooy waa janga tubaay nelaw ndeke laawu dana xëy ba sikkale ñoo ñu yaakaar ne ñu ne ñoo fi ne rama su jëf ji baaxee bul ndamoo waaye su ñaawee tuddi ko. Man de gis naa yoon yoon di tëdd, gis ngeen yoon yoon ump leen te ñu yeew loxo yeew tànk yi. Ma xam ne ki def lii moo nu mën, giñ naa ki sabab lii moo nu moom. Ndaw lu muy neex neex dina jeex, kattan loo ko am am xëy bala fàtte ko te ko fii góor ak jigéen mag ak ndaw Yàlla moo nu moom. Wuy nongo guddee na ndeysaan. Wonaa la yow rama doo ñaaw doo ñaaw doo ñaawee. Wonaa la doo ñaaw bere fiya yow doo ñaaw doo ñaawee. Korka yaa mbay mbay naaru mbisaan waaw waaw doo ñaawee.